Lan rek moo nekk mbébétam ci ëttub politique bi, waaye it gis-gis bi ci kujje gi am loolu it di leen si dikkaat bu baax a baax. Alors Gaye, ma bàyyi la nga doxal dossier bi.
Alaaji, préparé woon naa leneen dossier, ndax xam nga dossier bi moom, génération civilisée ñoom ñoo koy nangam ak waa team dossier bi, Moustapha loo ko jiite. Génération civilisée, ñoom Ahmed. Alaaji, bëggoon naa dossier leneen, waaye dama koy dëpp bàyyi ko ba suba.
Incha Allah.
Ndax fu mu toll nii tey, lu dul waxi réew mi ak waxi dialogue ak waxi ña dajee woon foofu la ci CICAD, duma ko wax tey ci émission bi.
Très bien.
Lu dul loolu, waxuma ko. Ibu, jottali ma sama journal yi foofu ci kaw. Xam nga la moo tax duma ko wax? Alaaji, réew mi dafa woote, te réew mi bu wootee, doomi réew mi war a wuyu.
Très bien.
Dialogue ba dafa am sama ñaari coup de cœur yu fa am. Benn bi, Moustapha Niass a ko def, te moom laay dossier. Beneen bi, Mbay Peex ko fa def, moom it laay def deuxième dossier.
Très bien.
Muy ñaari neex-neex, ma boole ko jox ko sénégalais yi. Bu ko defee sénégalais yi féexal seen xol. Ndax réew mi, ña nga xamante ne Moustapha Niass, ña nga xamante ne alaaji dañoo naqaral xolu nit ñi, dañoo bare. Léegi man bu ma fi sénégalais yi tegee ne ma Vito, bu ma fi sénégalais yi tegee ne ma Vito.
Vito, li journal kañ la?
Alaaj, nañ liggéey rek, Yàlla baax na. Journal daa mel ni journalu tey la de, wala lii démb la? Daa mel ni bu tey la de, Yàlla baax na. Alaaji, ñaari coup de cœur laa am man tey ci dialogue bi. Coup de cœur bi géwél yi la. Alaaji Mbay Peex ñëw. Rësa Mamadou Mansour Mbay, sunu maam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yónni leen. Beneen coup de cœur bi Moustapha Niass la. Moustapha Niass tey daf maa jooyloo. Alaaji, daf ma jooyloo, barke alxuraan. Maa ngi koy dégg ci yoon bi bi may ñëw, mais sama yaram dafa daw. Ma xam ne jàngat war na, alaaji. Réew mi lu jar a jàngat ci àdduna. Yàlla sunu boroom mu ne àdduna bu tolloon ci moom akub njariñ lu toll ni laafuk yoo, kon ku gëmadi Yàlla du fi naanee ñeex, du fi naan benn kopp ndox. Moustapha Niass bi tuuram jotee, defe naa moom moo nekk, moom moo njëkk a wax. Ñu jox ko kàddu. Alaaji, la mu wax daw na yaram. Barke alxuraan. Xamoo li mu wax? Dafa ne président, mënumaa jóg fi ma toog, parce que du mag gi sax, waaye sama état de santé moo ma permettrewul ma taxaw plus de 3 minutes. Ma lay ñaan ndigal, bu dee mën nga ma koo may, ma wax ak yow te toog. Alaaj, lu jot a jàngat.
Wallaahi.
Moustapha Niass jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye. Bassirou ñaataat la am? 44 ans. Moustapha ñaataat la am? Yàlla na ko ful.
Amiin.
Yàlla na gën a gudd fan. Waaye mag ji tey jàkkaarloo naag xale bi di ko ñaan permission. Nga xamante ne institution bee taxaw ci kanamam.
Wallaahi.
Cey démb Moustapha ca premier ministre ga, Moustapha ca président assemblée nationale ga, borom acier wu. Nga xamante ne lii loo ciy jàngat mooy, alaaj, Yàlla mayewul, dafa abale. Kon li mu la jox, diir ba mu la jox, ngalawaay rekki waay def ci loo xamante ne ah bésu layoo bu jotee.
Ëllëg doo ko réccu.
Ah, waxuma rëccu sax, waaye nga mën a layoo. Alaaji, Yàlla mayewul, dafa abale. Sunu wér gi yaram yi, Yàlla na sax, Yàlla mayuñu ko, dañu koo abal. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, réflexion. Nga bëgg def dara, yëkkati soo loxo, lii nii sax Yàlla mayewu ko lii.
Wallaahi.
Alaaj, li ma def nii, c'est tellement facile. Xam nga man damay wax naan dama am langage corporel. Di def nii, li may def nii, Yàlla mayewu ko, da koo abale. Am na koo xamante ne mu bëgg naa def nii, wala dañ koy yóbbu ci kiné, ci kinésithérapeute, wala dañ koy yóbbu ci leneen pour mu jàngal ko nu ñuy defee nii.
Wallaahi.
Alaaji, Yàlla mayewul, dafa abale. Muy nguur nag, muy lu mu mënti doon. Moustapha tolloon na ci ndaw, tolloon na ci pouvoir, tolloon na ci dayo. Moustapha Niass AFP, alliance de xawma lan des forces du progrès, à partir ba 2000, 2001, 2002. Ah, ay ndaw la ñu wooy, waaye fàttaliku naa ci lu bare. Saalum Saalum la ñu xam nañu Moustapha Niass. Waaye bu ñu demee ba tey, Yàlla rocc mën-mën gi, Yàlla rocc dayo gi, rocc doole ji, rocc wér gi, ba pare jox ko keneen muy xale toog jàkkaarloog yow. Président xale. Waaye it Moustapha wane fa grandeur. Lii mooy wane ne respecter institution yi ak at boo munti am. Ak at boo munti am. Respecter institution. Wane na ko tey, nee na ko malgré kan bi ma yore mënumaa taxaw plus de 3 minutes. Waaye dama lay ñaan ndigal, Moustapha Niass. Loolu mooy wane ne respecté na institution yi.
Absolument.
Jox na cërub institution. Président dañu kaa respecté. Président dañu kaa jox cër. Président wu réew. Du ma wax sax président, boo waxee président tem-tem ñu yaakaar, mais kilifa dañu kaa respecté. Kilifa dañu kaa jox cër. Kilifa du tuut, Alaaji.
Déedéet.
Nekkul kilifa sa moroom la, yéen a tolloo at, lu mu wax nga bëgg koo jàpp duut ko baaraam. Loolu defarug réew. Moustapha joxe na l'exemple tey.
Wallaahi.
Président dañu kaa jox cër. Moustapha joxe na ñaari leçon tey. Ñaari leçon laa ci jàngat. Du joxe sax, man maa ko ci jàngat. Mooy Yàlla mayewul, dafa abale.
Absolument.
Yàlla mayewul, dafa abale. Beneen mbir, kilifa dañu koy respecté ak lu mu tuut tuut, ak at yu mu munti am, ak fu mu munti toll, kilifa dañu kaa respecté. Alaaji, beneenuk mbir, dossier 1 jeex na. Dossier numéro 2, Alaaji Mbay Peex.
Ba tey si dialogue bi.
Ca dialogue bi. Sunu mbokk géwél yi, ma nuyu leen bu baax a baax a baax a baax. Lii nag moom, xam nga kat moo ma ci doy. Kookee di Babacar Kane rek ma doy ci li Mbay Peex doon def. Mbay Peex ñëw tey, Alaaji, discours Mbay Peex bi laa lay wax tey, li Mbay Peex wax. Mbay Peex na nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye. Dégg nga ko? Xaaral rek ba ñu Alaaji mu ne di ko nuyu nag ci turu Alaaji Mansour Mbaye. Moo ñu yebal fii, man ak Abdou Aziz Mbaye, professeur Lamane Mbaye. Waaw, sama téléphone bi lu ko dal moom? Kii ye bon.
Daa bañ a dem.
Daa bañ a dem. Xaaral rek, lu neex laa ci bëgg a def, Alaaji, waaye téléphone bi daa bañ a dem. Xaaral rek, léegi mu baax. May ma tuuti rek, Mbay.
Da nga koy dóor suuf léegi mu ñëw. Da nga koy dóor suuf léegi mu ñëw. Boo ko defee léegi mu ñëw.
Bu ma ko dóoree léegi mu ñëw. Yow daa mel ni bëggoo ma liggéey yow. Mbay Peex mu ne nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye. Mu ne di la nuyu nag ci turu Alaaji Mansour Mbaye, man ak Abdou Aziz Mbaye, Bekaay Mbaye, professeur Lamane Mbaye, Mouhamadou Mbaye Thiat. Mu ne Cheikh Alsane Sène. Mu ne président, bu dialogue bi noppee, nañu continuer. Moo tax géwél am. Bu dialogue bi noppee, mu ne bu dialogue bi noppee ba ñu fas kàddu yi, lu waay lu fi waay wax te génn, ñu fàttali la ko.
Wax jooju am na borom de.
Mbay Peex mu ne bu dialogue bi noppee, lu fi waay wax te génn, mu ne ñoom dialogue bi tey bu arrêté, ñoom géwél yi dañoo war a continuer, ndax lu fi waay wax te génn ñu fàttali la ko.
Waa léegi moom ka la yóbbante bataaxal boobu?
Mu ne bu dialogue bi noppee ba ñu fas kàddu yi, lu fi waay waxoon te génn ñu fàttali la ko. Bu dialogue bi noppee ba ñu fas kàddu yi, lu fi waay waxoon ba génn, ñun géwél yi ñu fàttali la ko.
Loolay fàtte xaju fi.
Loolooy fàtte xaju fi. Kon Mbay leeral na wax ji, déglu ko ba tey.
Waaw, ma ngay wax ay wax yu fort. Alaaji, xam nga lii nu ñuy def tey, du ma discours ba du ma lii parce que li ma ci bëgg a def mënta ne tey. Suba laa koy def.
Moom nee na bu président xool ginnaaw.
Non, li ma ci bëgg a def mënu ma koo def tey parce que préparé wu ma ko.
Bu mu fàttali.
Préparé wu ma ko carrément. Te bëgguma koo cof.